Waxtu wooy jàpp rek da nga ko war a génne. Lu tax mooy kawar gi bopp bi lañ waxoon, masxu rasi lañ waxoon, ñu masaa sa bopp bi. Léegi sa bopp bi nag leneen mu ngi ci, mu ngi mel ni tey nga jëloon mbaxana dal di ko sol wala nga musóoru ba sa bopp bi li fi ngay masaa ci ko. Déedéet, masaa la jëmm ji lañ wax ne moom ngay masaa. Kon nag su boobaa ngeen baal ma ak xam naa dina métti loolu na wax dëgg Yàlla, def sa rasa yoo xam ne xaalis bu bari nga si lifin diggante tusubaar ak tàkkusaan ñu ne firi waat ko, boo paree nga jàpp delloo ko dellowaat. Moo tax daal ñàkk gee defoon bu fekkoon ne mën naa am daal mooy li gën wax dëgg Yàlla, ndax gannaaw dafa xaraam te islam daf ko araamal. Bu ñu eboo daal yéen su may jigéen nañ ko jël dal di ko tegee boor. Su ko defee ma ne kon kawar gi lépp lum enu woon, bopp bi lépp lum enu woon ci lu araam, ci loo xam ne lu bon la, lu ñaaw la, lu tilim la, loo xam ne islam bëggut ko, kon de nañu wóor ne gannaaw buñ jegee ci set bi nga xam ne mooy setuk zahir gi, kon bàkkaar yooyu noonu biñ masaaxee suñ bopp bi rek ndeysaan Yàlla ci mbaaxam subhanahu wa taala dal dinañu génneel bépp bàkkaar boo xam ne bopp bi daf koo yenu woon, wala kawar gi daf koo enu woon, wala boog ñu wax ne der bi ci boppam mooy li nga xam ne moo ko enu woon. Kon su boobaa masaa gi nga masaa sa bopp bi dal dina ko setal wecci ba boo génnee fa tabaarakallaa nit ñi dinañ xam ne leer rek ndeysaan moo des ci kawar yi, wala boog leer rek moo des ci sa nelu bopp bi. Waaye ak lu mën a xew daal bàkkaar yi nga xam ne bàkkaar yi bopp la, moo xam luñ jël la loo xam ne da nga ñëw fekk ko ci place enu ko teg ko ci sa bopp bi te waroo ko jël ndax moomoo ko, waaye da nga koo soxla rek moo tax nga jël ko, wala boog sax yow dañ laa en loo xam ne foog da nga fekk rek mu ngi nii, waaye ñu ne la tuxalal ñu ko waaye yóbbul ñu ko borom sangam, xamuloo ndax luñ sàccoo la dafa xaraam. Su boobaa masha Allah fa tabarakallah li lay setal ci loolu nga xam ne xamuloo ko woon moo di ne njàpp li ngay njàpp waxtu woo àgg sa bopp rek fa tabarakallah, kon bu boobaa set na wecci, kon jog nga ci bàkkaar yooyu noonu, set nga ci wecci, waaye nag Yàlla setal na la tamit ci tilim tilimi àdduna yii nga xam ne la ñuy gis la. Kon lii lañ leen amaloon tey ci wàllu masa bopp. Wa hasa wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa sallim, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
60 60 600 and 999 0909 and get your questions answered by Islamic scholars in English, Wolof, Mandinka, Jola, and Fula. Just text and get your questions answered. GRTS wishes you a blessed holy month of Ramadan.
Assalamu alaikum viewers, welcome to a fresh new edition of your daily show, which is the Q&A, the question and answers, which you can always send your questions and we'll bring an Islamic scholar to answer it for you. Today I have Aisha Tafsir Gay with me. Aisha, you're welcome to the Q&A.
Thank you, Zahra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aisha, the first question this person is asking, what is the judgment of a person who fasts Ramadan and does not pray the five daily prayers?
Okay, thank you, Zahra, for that very important question. Prayer is the most significant pillar of Islam after testifying that there is no God but Allah and Muhammad is the messenger of Allah. So I think it is impossible for somebody to fast without praying, because Allah created us to worship Him, because He said in the Holy Quran, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. I created man and jinn for the purpose of worship, and prayer is the most important part of worship. So you cannot be fasting and praying. So most scholars, they say it is invalid for a person to fast without praying. So the fast of that person, most people say it is invalid. So the person should try and pray, because prayer is very, very important. On the Day of Judgment, those who were sent to the hellfire will be asked, why are you here? Ma salakakum fi saqar? They will say, lam naku minal musallin. That's the first answer they will give. Why are you in the hellfire? They will say, we were not amongst those who pray. Yeah, thank you.
Thank you, Aisha. The second question this person is asking, can a girl who wears hijab, who does hijab, fix nails or have a boyfriend or something like that?
Well, Zahra, whether you wear the hijab or not, you are not supposed to fix nails, because like when you fix nails, When you perform wudu, the wudu wouldn't, the water wouldn't touch the real nails. They will only touch the fake nails. And the water is supposed to touch the real nails. So when you fix nails, whether you hijab or not, then your wudu is invalid because the water doesn't touch your nails. So, and when a person or when a girl uses the hijab, she should try to do it full. Okay, don't use the hijab and start fixing nails. When you do something, do it fully and wholeheartedly. Don't do half and leave half. As Allah said in the Holy Quran, أَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضِ. Will you take half of religion and leave half? No, you have to take the full. So using, fixing nails and stuff, it's just like, I mean, you are disobeying God, and you cannot do that whilst using the hijab. As for having boyfriend, what's the purpose of having boyfriend? Is it for only pleasure? Like, I mean, when you have a boyfriend, you are tempted to do sins, to commit sins and bad deeds. But if you have somebody who wants to marry you, it is better for you to get married. There is no need for you to have a boyfriend, whether using the hijab or not. Especially when a person is using the hijab, that person should try to be as modest as possible, and abstain from bad deeds as much as possible. Having boyfriend is really, really not a good thing in Islam.
The third question this person is asking, what dua do you recite when breaking your fast? What is the dua you have to say before you break the fast?
Yeah, the dua to be recited when breaking your fast is Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Meaning, oh Allah, it is because of you I fasted, and it is in you I believe, so forgive me for what has passed and what the sins I will commit in the future.
ألا بذكرك قلبي يطمئن.
Yeah, Aisha radiallahu anha, the wife of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, once asked the Prophet, if I find Laylatul Qadr, what dua is it that I should recite? The Prophet said to her, you should recite, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Or, Allahumma innaka afuwun kareemun tuhibbul afwa fa'fu anna. Meaning, Allah, oh Allah, you are the one who loves to pardon. So please, please forgive us. Yeah, so that is the dua that you should be reciting mostly in the night of Laylatul Qadr. Yeah, but you can also recite other duas, to help you and your family.
Yes, viewers, this is all we had for you in this Q&A. Make sure you always send your questions. Anything you want to ask about Islam and about the Ramadan, the holy month, send it here and we'll bring an Islamic scholar to answer it for you. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A safe, fast way to send and receive money.
Xaar leen ma tuuti ma ñëw wax leen lu xew.
FIG Brother Sounds moo ko waral.
Ramadan Mubarak ak FIG, lii yépp pour yéen customer yi ci biir weeru koor nii lañu def ak yéen. FIG ñoo la indil ndogu li.
Am naa kontante bu baax gannaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi ci FIG.
FIG ñoo tey ni indil la yëf bi pour weeru koor gi.
Jërëjëf FIG, kontaan naa trop at bu nekk ngeen def nii ak man.
Yemuñ foofu de, demal si bépp banxaasu FIG nga def sa service muy MoneyGram wala Western Union, ñu jox la lii. Te nag àjjuma bu nekk amal nañ leen ndogu.
Te fii lay amee ci head office FIG
ci 7 waxtu ci ngoon. Kon boog ñëw leen ñu ndogu.